Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ngeen dala jàmm ci xibaar yi digg bëccëg bi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu àndandoo seeti bopp xibaar yi. Banxaasub Immigration Department bi, si semaine bu ñu passé jàpp nañ lu toll si 37 ndaw yi dajaloo woon sa Tanje ak Gunjur, doon xaar ab gaal bu waroon a bàyyeekoo sa Sénégal yóbbu leen naka sa dëkkub Spain bi. Migrants yi, muy ndaw yoo xam ne naka ñooñu la ñu jàpp, joxoñ nañ baaraami tuuma Immigration Department bi na am na ñenn ci seeni biir ñu lëkkaloo ak seenub agent yi nangu seenub xaalis bi, te fekk naka luñ leen dig du dëgg. Président Adama Barrow ci àllarba bi jiite na mbooro pour waatloo naka Justice Amina Sakho Ceesay mu bokk naka si Court of Appeal bi. Jéego bi ñu jël ko naka pour indi njub ak it liggéey bu rafet jëmale ko naka ci wàllub àttekat yi. Ba tey ci bopp xibaar yi, Gambia booloo nañ ak yeneen dëkk yu nekk ci biir àddina si pour màggal naka bésub tuut tànk yu nekkee ci Afrika. Bés bi naka ñu ngi koy màggal at mu jot 16 fan si weerub Juun. Mbokk yi, li doonoon bopp xibaar yi, ñu taxelu te dellu si waat yaatal xibaar yi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Suñu xibaar bu njëkk mu ngi dem si 37 ndaw yoo xam ne naka Immigration Department bi jàppoon nañ leen ci semaine bu ñu passé. Ñii naka ñu ngi dajaloo woon sa Tanje ak Gunjur, doon xaar gaal bu waroon a bàyyeekoo sa Sénégal pour yóbbu leen naka sa Spain. Ndaw yi naka bañ leen jàppee, yóbbu nañ leen naka ñu teg leen benn place. Ndaw yi ba ñu yeggee si ñoom, ci waxtaan bu ñu am ak ñoom, joxoñ nañ baaraami tuuma ñenn ci ñu nekk di liggéey ci Immigration Department bi ne dañu lëkkaloo ak seenub agent yi, jël seenub xaalis di ko séddale ci seenu biir ñoomi neen. QTV ci semaine bu ñu passé naka ba ñu jotee xibaar bi ne Immigration Department bi jàpp nañ lu toll si 37 ndaw, digoon nañ askan wi ne nañ continuer di topp xibaar bi. Ci waxtaan bu ñu am ak Immigration Department bi, seeni PRO bi muy wuyoo ci Mamanding S Diba xamal nañu ne naka ku ñu naan Sute Marong moom moo nekk nag ci ginnaaw ñaawteef gi nii, te naka jàpp nañ ko, mu ngi leen di jàppale pour ñu def ab gestu boo xam ne naka ñu ngi ko commencé jëmale ko naka ci ndaw yi nii. Waaye naka ci waxtaan woo xam ne naka am nañ ko ak ndaw yi nga xam ne naka ñooñu la ñu jàpp ci yoon wi, wax nañu ne xibaar boo xam ne naka boobu la ñu PRO bi jox nekkul xibaar boo xam ne naka dafa méngoog dëgg. Mu continué di wax ne ku ñu tuuma ne mooy Suutee Marong, ne kooku naka moo nekk ci ginnaaw ñaawteef gi nii. Ñii naka xamal nañu ne dëgg la, bokk na naka si agency, waaye ku ñu naan Lamin Silla mu toll si 41 at, dëkk sa Gunjur, kooku mooy ndey mbi liggéey. Migrants yi continué di ñu xamal ne si jamono joo xam ne naka ñu ngi leen doon fexe pour jéem leen a jàpp, benn waay boo xam ne naka ab Sierra Leone la, kooku naka ñàkk na bakkanam ci diggante bi. Ba ñu demee naka sa Gunjur pour def naka ab gëstu bu tar jëmale ko naka ci mbir mi, yegg nañ ci place boo xam ne naka foofu la ñu dénk migrants yi mi, maanaam daw làqu yi. Ginnaaw bañ doon waxtaan ak ñoom pour ñu xamal ñu naka ñoom lenn ci seen mbir, fekk nañ fa naka lu ëpp si 100 nit, ay góor, jigéen ak ay ndaw yoo xam ne naka ñu ngi leen jàpp te ñu nekkoon naka si yoon doon xaar gaal pour dem naka sa Spain. Koo xam ne dëkkandoo la ci boor boobu, ginnaaw ba ñu doon ànd ak moom pour wër place bi, xamal nañu ne naka ku ñu naan Mohamed Camara, toll si 41 at, doon naka doomi réewi Sierra Leone, moom ñàkk na bakkanam ci diggante bi ndax dafa daanu ci ab teen. Ginnaaw ba ñu doon waxtaan ak daw làqu yi ci kàddu goo xam ne naka gaaral nañ ko si ginnaaw caméra bi, ñoom naka xamal nañu ne ñenn ñoo xam ne naka ñu ngi liggéey ci Immigration Department bi dañu lëkkaloo ak ki nga xam ne naka mooy seenub agent bi, jël seenub xaalis naka ñu séddale ko ci seenu biir ñoomi neen. Kenn si ñi nga xam ne naka ñooy daw làqu yi moom naka xamal nañu ne ba ñu jàppee naka ndey mbili gi kuy wuyoo ci Lamin, ñoom naka gis nañ ko mu ngee dugg ak génn ak ñi nga xam ne naka ñooy Immigration Department bi. Ñu ne gis nañ naka ñi nga xam ne ñoo nekk si Immigration Department bi ñu ngi ànd ak Lamin ba ko sa Gunjur di ko yóbbu naka sa Tanje. Mu ne naka ba ñu yeggee si Gunjur, gis nañ ne naka Lamin mu ngi doon waxtaan ak ñi nga xam ne naka ñooy Immigration Department bi. Ñu ne naka si lañ ànd ak moom ci motoom bi, moom Lamin ci motoom bi naka la Immigration Department bi ànd ak moom, ñu escort ko naka doon ko yóbbu. Mu ne naka ay waxtu ba loolu weesoo, ñu xamal leen naka ki nga xam ne mooy Lamin dafa rëcc. Ñu ne ñoom naka mënuñoo gëm loolu, am na leneen lu si rax. Gambian migrants yi, muy ñoo xam ne naka ay doomi réewi Gambie leen, ñu bokk naka ci daw làqu yooyu, ñoom naka xamal nañu ne ñoom ñoo xam ne naka ñoo nekk ci place boobu, gis nañ naka góor yi, muy ñoo xam ne naka ñu ngi nekk ci Immigration Department bi, ñu ngi ànd ak naka seenub agent bi di dugg ak a génn, tamit naka ñu ngi yootlante di jéem a waxtaan. Ñu ne leer na leen ñoom ñëpp ne xaalis goo xam ne naka ñoom loolu la ñu fay, ñu ngi ko def naka si benn baag, te baag boobu naka Lamin moo ko yore.
Mu ne koppar goo xam ne naka boobu la ñu fay pour jël naka gaal googu, koppar gi naka ñu ngi ko defoon ci mbuus, ñu dugal ko naka ci biir moto bi. Mu ne moto boo xam ne naka boobu la Immigration Department bi téye, mi moto Lamin bi, bañ ko jàppee naka wàccee nañ seeni bagage yu bari, waaye naka gisuñ ñu wàccee baag boo xam ne naka foofu la xaalis bi nekk. Bu ñu sukkandekoo ci Immigration Department bi, ñu ne ba ñoo jàpp naka ki nga xam ne mooy Lamin Silla, jàpp nañ ko naka ak mbuusu baag boo xam ne naka mu ngi fees tepp ak koppar. Koppar gi naka mu ngi bàyyeekoo si 20,000 dem ba 45,000. Am na ci xaalis yoo xam ne naka nekkul xaalis yi Gambia. Immigration Department bi ñoom dàqalu nañ tuuma yoo xam ne naka daw làqu yi teg nañ ko ci seen kaw, ne dañu lëkkaloo ak Silla pour lekk xaalis googu noonu. Ñu ne Mr Silla naka ba ñu ko jàppee daf leen rëcc naka ci guddi gi, ginnaaw bañ ko jàppee naka ñaari fan pour nar koo yóbbu naka ci ëttu àtteekaay bi, àtte naka ab mbiram. Pour gëstu tuuma goo xam ne naka daw làqu yi teg nañ ko naka ci kaw ñi nga xam ne ñooy Immigration Department bi, QTV ba ñu bàyyeekoo foofu naka yegg nañ ci Immigration Department bi pour waxtaan ak seenu PRO bi. Bañ ko fekkee naka ci bureau ci talaata bi pour laaj ko naka ci tuuma yoo xam ne naka daw làqu yi ñu ngi ko teg ci seenu kaw. Ba ñu ko laajee lu jëmee naka ci xibaar bu mu joxe jaarale ko naka ci buntu xarala yi ba mu jàppee ndaw yi, Mamadi S Diba moom leeralaat na ne xibaar goo xam ne naka boobu la joxe, loolu moo nekk naka lu dëggu. Ba ñu ko laajee naka lu jëmee ci doomi réewi Sierra Leone bu ñàkk bakkanam ci jamono joo xam ne naka ñu ngi leen doon jéem a jàpp, PRO Diba moom leeral na ne loolu naka amul lenn loo xam ne naka mu ngi méngoog seenub liggéey. Mu ne Mohamed Camara doon na naka ab doomi réewi Sierra Leone koo xam ne naka dafa daanu ci teen bi si jamono joo xam ne naka ñu ngi doon jéem a rëcc. Mu ne moom ndawam yi ba ñu yeggee ci bunt bi pour jéem a jàpp ndaw yi nii, ñoom ñëpp ñoo buurandoor doon jéem a jéggi fence bi pour naka rëcc. Mu ne waaye ku ñu naan Mohamed Camara moom dafa teg tànkam ci kaw teen bi, buggoon a tëb, waaye naka xeer goo xam ne foofu la teg tànkam, xeer boobu naka moom mbas ci la dugg naka ci biir teen bi, mu ñàkk bakkanam. PRO Mamadi S Diba mu continué di wax ne tuuma goo xam ne naka ñu ngi ko teg ci kaw Immigration Department bi, di wax ne naka dañu lëkkaloo ak Lamin nara séddoo xaalis goo xam ne naka daw làqu yi dañ ko fay, moom naka dàqalu na tuuma boobu noonu. Mu ne ba ñoo jàpp Lamin, jàppuñu ko ak benn xaalis, te naka daw làqu yi tuuma goo xam ne naka teg nañ ko ci seenu kaw, wéeruñ ko fenn, te naka amuñu benn seede buy wane ne naka lii dëgg la. Ci gëstu goo xam ne naka QTV ñu ngi ko def jëmale ko ci mbir mi, ci waxtaan woo xam ne naka am nañ ko ak migrants yi, xamal nañu ne daanaka koppar gu toll si 4 million ci xaalis dalasi la agent bi jël ci seenub loxo, dig leen ne naka dina leen yóbbu sa Spain, nar a jaaree naka yoonub ginnaaw gi. Mu ne am na si ñenn ñoo xam ne naka dañu jaay seenu pàkk, am nañu si ñenn ñoo xam ne naka seenu bagage biir néeg yi la ñu jaay. Ñeneen ñi naka ñu ne fay nañ koppar gu toll si 45,000 pour dem naka sa bitim réew jaaree ko yooni ginnaaw gi. Ñoo xam ne nag nekkuñ doomi réewi Gambia, ñoom ñu ngi wax ne naka kenn ku ci nekk fay na naka koppar gu toll si 2000 ci xaalis dollar. Bu ñu sukkandikoo ci kilifa yoo xam ne naka ñu ngi liggéey ci banxaasu immigration bi, wax ne naka si jamono ji jàpp nañ naka ñetti agent yoo xam ne naka ñu ngi leen jàpp, te ñii naka dinañ leen yóbbu ci ëttu àtteekaay bi pour teg leen daan naka bu jëmee ci jaay nit. Waaye naka ba tey ñi nga xam ne naka ñooy migrants yi, ñoom naka fay nañ koppar gu takku, fas yéene naka jaare yoon ginnaaw gi pour dem sa bitim réew. Léegi naka QTV dinañ continuer di def ab gëstu jëmale ko ci mbirub koppar googu noonu, ndax ki nga xam ne naka mooy PRO bi moom naka wax ne ne ba ñoo jàpp Lamin, jàppee wuñ ko ak benn koppar, waaye naka ñi nga xam ne ñooy migrants yi ñoom joxoñ nañ baaraam ne koppar googu naka mu ngi woon ci biir foofu ba doon jàpp Lamin. Mbokk yi, bu ñu bàyyeekoo ci xibaar boobu, ñu dem seeti nag ci wàllu ëttu àttekaay bi. Njiitu réew mi, président Adama Barrow, moom jiite na mbooloo ñu waatloo naka Justice Amina Sakho Ceesay pour mu bokk naka ci ëttu àttekaay bu ñu naan Court of Appeal. Court of Appeal naka doon na ëttu àttekaay boo xam ne bu ñu tëjee waaye naka te fekk teg nañ ko daan yoo xam ne moom buggul daan boobu ci kawam. Court of Appeal bi doon na ëttu àttekaay boo xam ne naka foofu la moo dem ak looyaam pour wone ne ñoom dañu bëgg a yëkkati waat seen àtte bi. Ci matuwaay boo xam ne naka kilifa yi jël nañ ko pour tànn naka Justice Amina Sakho Ceesay, dañ ko def rek pour gis ne gën nañoo rataxal liggéeyub àttekat yi ci biir réewub Gambie bi. Gis na naka lépp loo xam ne rek ñu ngi ko def jëmale nañ ko ci wàllub njub, tamit gën a rataxal naka seen wàllub liggéey. Balaa ñu ko doon tànn pour mu bokk ci Court of Appeal bi, Justice Amina Sakho moom naka liggéey na ci banxaas yu bari yoo xam ne naka ñu ngi ci wàllub àttekat yi. Banxaas boo xam ne naka mujj na see liggéey mooy Senior High Court Judge bi, bàyyeekoo naka si atum 2016 ba balaa ñu koy tànn pour mu bokk naka si Court of Appeal bi. Te naka ràññee nañ ko ci liggéey bu rafet comme ni ko luwaa bi santaane. Balaa ñu koy jox place boobu naka dañ koy waatloo, te kilifa yi naka loolu lañ dajaloo woon pour def ko.
Justice Amina Sakho moom jaajëfal na njiitu réew mi, président Adama Barrow, ci lu mu rafetlu naka recommendation boo xam ne naka Judicial Service Commission bi génnee nañ ko, tànn ko moom Amina pour mu doon naka ci place bi nga xam ne foofu lañ ko teg. Mu ne mu ngi jaajëfal ñi nga xam ne naka ñooy mbokkam, xaritam yi ak ñi nga xam ne naka ñoo ko wër ci jàppale goo xam ne naka def nañ ko pour mu yegg naka ci place bi. Mu ne mu ngi digge ne moom dina taxaw temm pour gis ne naka liggéey na ci anam boo xam ne naka boobu lañ séentu ci moom. Justice Hassan B Jallow doon Chief Justice bu Gambia, mu ne am na yaakaar ne Justice Amina Sakho Ceesay tànn bi ñu def ko pour teg ko naka ci Court of Appeal bi dina yombal liggéey bi. Tamit am na yaakaar ne liggéey bi naka dina jaar yoon. Kilifa gi di njiitu réew mi, président Adama Barrow, ginnaawam fa da gaaral kàddoom pour jaajëfal naka Justice Amina Sakho, moom wax na ne naka lii yoon la boo xam ne boobu la ñu jël naka pour gis ne yombal nañ liggéeyub àttekat bi, tamit dëgëral nañ seen wàllub liggéey. Gis na naka lépp loo xam ne rek ñu ngi ko def dina ànd ak luwaa. Mu ne tamit doon na mbir boo xam ne dañ ko def rek pour gis ne indi nañ jub, wóolute ak i dëggu ci wàllub liggéeyub àttekat yi. Président Barrow moom jaajëfal na Chief Justice Hassan B Jallow ci taxawaay boo xam ne naka jël na ko ginnaaw bañ ko tànnee ci atu 2017 ba tey. Mu ne naka rafetlu na matuwaay boo xam ne naka mu ngi ko jël jëmale ko ci wàllub liggéey bi, ndax bam ko tànnee ba tey gisul lenn loo xam ne naka lu ñaaw la ci wàllub liggéeyam. Mbokk yi, ba tey rek ci xibaar yi, Gambia bokk nañ ci dëkk yoo xam ne naka dañu màggal bésub tuut tànk yu nekk ci biir réewu Afrique bi. Bés bi naka ñu koy màggal at mu jot 16 si weerub June. Mu doon bés boo xam ne naka dañ ko ràññee 16 si weerub June si atub 1976 ba ñu faatee ay ndaw yoo xam ne naka ñu ngi nekkoon sa South Africa. QTV ñoom waxtaan nañu ak kilifa yi jëmale ko naka ci mbirum màggalu bés bi nii. Ñu ne naka 16 si weerub June atub 1976, lu toll si ay junne tuut tànk yoo xam ne naka ay nit ñu ñuul leen, ñooñu naka la ñu faat ginnaaw ba ñu génnoon di ñaxtu jëmale ko naka lu jëmee ci seen wàllum njàng mi. Te ñii naka faatoon nañ leen ci dëkk bu ñu naan Soweto, nekk naka sa South Africa. Bés bi ñu ne bés la boo xam ne naka daf leen di fàttaleel tuut tànk yoo xam ne naka faat nañ leen te ñu doon ay nit ñu ñuul. Mu tax naka banxaas bi saytu wàllum àq ak yelleefi doomi aadama ci àddina si, ñu jël bés bi naka pour fàttaliku bés boobu, xeex tamit lu jëmee ci àq ak yelleefi tuut tànk yu nekk ci biir àddina si. Ginnaaw na gaaral kàddoom, chairman bu Human Rights Commission bi muy wuyoo ci Emmanuel Daniel Joof, moom naka wax na njëriñ joo xam ne naka mu ngi ci màggalu bés bi nii. Mu ne taxawaay bi naka dañ ko jël rek pour gis ne xeex nañ lu jëmee ci àq ak yelleefi ndaw ñi, àndale koog luwa, àndale koog njub, tamit àndale koog sarta yoo xam ne naka ñu ngi ko tëral jëmale ko ci wàllu wér-gu-yarami ndaw mi, wàllum njàngam gi, ak itamit jéem a saafaraal jafe-jafe yoo xam ne naka ndaw yaa ngi koy jànkuwanteel jëmale ko ci seen wàllub dund, seen wàllub yokkute ak it seen wàllub dëkkuwaay. Mu ne lii naka doon na mbir boo xam ne dafa méngoo ak luwa boo xam ne naka tëral nañ ko jëmale ko ci wàllu tuut tànk yi si atum 2005. Chairman Emmanuel Daniel Joof moom continué di wax ne National Human Rights Commission bi doon na banxaas boo xam ne naka dañoo taxaw temm pour gis ne naka fullaal nañ sarta yoo xam ne naka ñu ngi ko tëral jëmale ko ci wàllum ndaw ñi. Mu ne boo gestoo naka ci bugub luwaawu réew bu ñu taxawal naka si atum 1997 si section 30 bi, doon na luwaa boo xam ne naka dafa méngoog lu jëmee ci wàllum ndaw ñi, te lii naka daf leen ubbil buntu pour tuut tànk yi am njàng bu baax. Tamit gis na naka seenum njàngalekat yi jàngal nañ leen naka ci anam boo xam ne boobu la luwaa bi tëral. Yamari Secka doon majority leader si pencum ndaw bu nekk sa Kanifing, mu ne bés bi naka doon na bés boo xam ne daf leen di jàngal ñoom ndaw ñi pour naka ñu ubbi seeni bët, xam lan mooy seeni àq ak seeni yelleef, matuwaay yu ñu war a jël. Gis na naka bés bi dafa doon bés bu am solo, gis na tamit ñoom xeex nañ seeni àq ak seeni yelleef. Agenda 2040 ñu ko taxawal naka di African Committee of Experts jëmale ko naka ci wàllu àq ak yelleefi ndaw ñi. Ñii naka ñu ngi oo tuut tànk yoo xam ne naka ñoo nekk ci biir Afrique pour naka ñu am li nga xam ne naka loolu la ñuy yelloo ci biir àddina si, am seen dignité. Gis na naka lépp loo xam ne naka seen yelleef la, loo xam ne dañ ko war a am, ñoom ñu taxawul leen si, wàññi naka jafe-jafe goo xam ne naka ndaw ñaa ngi koy am ci biir réewu Gambia bi. Yamari Secka mu continuer di wax ne tuut tànk yi seeni yelleef googu moom gisul ko ci biir réewu Gambia bi, ndax yenn ñaawteef yu bari yoo xam ne naka mu ngi daanu ci kaw tuut tànk yi, yu ci mel ne naka di leen sàkku, di yàq seeni àq ak yelleef, di leen jaayi sa bitim réew, wala sax di leen teg naka yenn mettiti àdduna, doon na mbir boo xam ne naka mu ngi am ci biir réewu Gambia bi, te moom naka gisul loolu lu rafet ci kaw naka tuut tànk yi. Mu ne umpale wuñ ne naka ñu ngi am ab luwaa jëmale ko naka ci wàllum ndaw ñi si biir réewu Gambia bi, waaye naka luwaa yooyu nekkuñ di leen fësal, te luwaa yooyu naka dañ leen war a fësal, yooyu naka moo leen di jàppale ci xeex bu ñu nekk di def.
Lamin K Sedi moom mu nekk naka di xeex lu jëmee naka ci wàllum ndaw ñi, ginnaaw doon gaaral kàddu mu ne Gambie naka si jamono ji ñu ngi liggéey naka ci xaatim bu ñu tuddee Agenda 2040. Jéego bi naka ñu jël ko pour gis ne naka lëkkaloo nañ ak ministre bi saytu wàllum ndaw ñi. Mu ne ci taxawaay boobu moo tax naka ñu indi ministre bi saytu wàllum ndaw ñi tëral yenn sarta yoo xam ne naka dañ koy jëfandikoo pour gis ne naka xeex nañ lu jëmee ci àq ak yelleefu tuutànk yi ci biir réewu Gambie bi, indil leen naka mbir yoo xam ne dafa isi yokkute ci seen wàllum dund. Mbokk yi, suñu xibaar bu mujj mu ngi tuppee naka ci mbirum nawet bi. Mbootaay bu ñu naan Action Aid Gambia, ñoom naka ñoo jënd jumtuwaay pour jàppale naka jigéen ak ndaw yoo xam ne naka ñu ngi ci dëkkub CRR bi. Mbootaay bi naka seeni jumtuwaay yoo xam ne jënd nañ ko pour jàppale ko jigéen ñi, daf leen di doole naka ci wàllu mbay mi. Ëmpale wuñ ne naka nawet bu ñëwee daf di doon mbégte ak kontante si ñi nga xam ne naka ñooy baykat yi, surtout naka ñoo xam ne ñu ngi am jumtuwaay yu doy yu leen di jàppale naka ci seen wàllu mbay mi. Action Aid Gambia ñoom naka ci ndimbal boo xam ne naka yóbbu nañ ko ci CRR pour jàppale jigéen ñi, may nañ leen jumtuwaay ñoo jëfandikoo ci wàllu mbay mi, maye nañ ay mbaam, tamit joxe nañ koppar gu toll si 30,000 pour jàppale naka ñi nga xam ne ñoo bëgg a yëngu ci yarub ginaar gi. Executive Director bu Action Aid International Gambia Office bi muy wuyoo si Omar Badji, moom wax na ne naka ndimbal gi dañ ko isi pour jàppale ndaw ñi ñu bañ a dem naka di tukki di jaare yoonub ginnaaw gi. Mu ne ndimbal goo xam ne naka jox nañ ko ndaw ñi, am nañ yaakaar ne naka dina leen jàppale pour ñu ngëbandu ci wàllu mbéy mi ci seen biir réew. Gouverneur bu CRR muy wuyoo ci Sheriff Abba Sanyang, moom naka bokk na si ndaje bi, muy ñaax naka ndaw ñi ak jigéen ñi ñoo xam ne naka jot nañ ci ndimbal gi nii pour naka ñu jëfandikoo ko ci anam buñ leen ko joxee. Mu ne lii naka dina leen jàppale ci seen wàllu mbay mi. Kawsu Touré bokk si ñoo xam ne naka am nañ koppar gu toll si 30,000. Moom naka mu ne dafa fas yéene commencé yarub ginaar. Mu ne mu ngi oo naka ñeneen ñoo xam ne ñoo am ci ndimbal gi, surtout ñoo xam ne naka dañ leen jox ay mbaam pour naka ñu péngu seeni mbaam yi ngir ñu mën a am wér-gu-yaram, jàppale leen naka ci seen mbirub liggéey bi. Ba tey mu continué di wax ne liggéey yu mel nii naka daf leen di jàppale ci seen wàllu mbay mi. Action Aid International doon na banxaasu bitim réew boo xam ne naka nekkuñ di liggéey jëmale ko naka ci mbiru politique. Ñoom seen taxawaay naka lu mu doon mooy pour xeex ñàkk gi ci biir àddina si. Action Aid doon na banxaas boo xam ne naka ñu ngi liggéey lu toll si 45 dëkk yoo xam ne naka ñu ngi ci biir àddina si. Te naka seenub liggéey naka dañ si di lëkkaloo ak mbootaay yoo xam ne naka ñu ngi nekk ci gox yi. Jéego bi naka ñu jël ko pour gis ne naka indi nañ yokkute ci dëkk yi ndaw yoo xam ne naka ñu ngi ci biir àddina si, jàppale ñi nga xam ne naka ñoo néew di doole yi, jàppale leen naka ci seen wàllub dund ak seen wàllub yokkute. Mbokk yi, xibaar yi lañ fi amoon ci bëccëgub tey bi, yaatal yi ngeen di si doon ànd ak Xadijatu Koli. Di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñuy ñeendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, wasalaam.